بسم الله الرحمن الرحيم.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Macha Allah, sadaqallahu azim. Maa ngi siyaare ñëpp, salaamaaleykum, di siyaare mbokk Sénégal yëpp, ñu nekk ci réew ma ak ñu nekk bitim réew. Lii ma leen dégtal nii, extrait ma leen dégtal nii, ci alxuraanu karim bi la nekk, macha Allah. Waaraatewu ma nag, duma sëriñ, duma ustaas, parce que bokk na ci sunuy mbir Sénégal, boo waxee waxu alxuraan, waxu Yàlla, waxu sunna rek, même bu ko defee buñ koy def ci ay kaf sax, say ñoon ak say mbokk say dañ leen ah waaye sëriñ bi wala ustaas di la kii, waaw yaa seydi wala xutbu, lu ne dégg, alors que lu naturel la, comme lekk ak naan la waroon nekk ci ñun. Ku dëng ak ku jubul ak yëpp dañ ko waroon boole ci suñuy mbir. Malheureusement, parce que du ma dégg kenn léegi nii Sénégal, bu amul it yombatul nga dégg nit wax soxlaam te dugalu ci ay baatu tubaab. Yenn saay sax suñu journaliste yëpp doo xam sax lu ñuy wax ndax ni ñuy jaxasee baatu, waaye doo dégg kenn ñu ne la ah tubaab wala Molière wala Victor Hugo. Bref, donc voilà, samay julli leerul sama dara, wala duma ustaas, duma dara, waaye on a tellement de références yoo xam ne jarul ñu jéggaanu fenn. Donc extrait boobu aya 17 la, Al Isra. Ma doon xool, dama doon recherche rek bu gis ko, tellement on a tellement de références ci wàll wi, alxuraan ak sunna ak xasaayit yi, jarul ñu jéggaani. Bref, donc extrait boobu verset 66, verset 60, verset 70 la, aya Al Isra mooy sura 17. Donc si nasaraan, borom bi subhanahu wa taala da siy wax: nous avons honoré les fils d'Adam, nous les avons transportés sur la terre et sur la mer, leur avons attribué de bonnes choses et nous les avons nettement préférés à plusieurs de nos créations. Mu ne maanaam si wolof, ni ma ko kii jàngati si wolof, maanaam borom bi subhanahu danaan sagal naa, teral naa, yëkkati naa doomu aadama, yóbbu naa ko, jagleel naa ko, yombalal naa ko nekkinam ci géej gi ak ci jéeri ji, jagleel naa ko, yombalal naa ko ay xéewal, def mu gënal ma ci samay mbindeef. Macha Allah. Baat yu diis, te boo koy méngaleek dafay mel ne sunu jamono bii ñuy dund nii Sénégal nii, li xew bërki démb rek, li mujj mooy boom bi ñu boom François Mancabou, ñeneen ñu njort ne noonu lañ boomee Pape Mamadou Seck bi ñuy ne dafa daw, dafa réer, dafa picc. Yaa quelques semaines rek boom na ñetti nit, kat boole 14 yële weesu. Amoon na fi Cheikh Niass, ñi dee ci kas yi, waxuma sax kaso yi, mais ci commissariat yi. Xale coow li sunu alal, te lépp la rawal sunu alal gi nasaraan si bëgg complot Ñi nekk suñu biir, ku mel ne Macky Sall, ñu àndal pour jël ko, torture, lépp. Léegi boo jàngatee verset 70 bi, suura 17, da nga yéemu, da nga ne ñun lan moo nu dal? Borom bi yàgg na ko wax, mi ngi niwaat leer nañ. Damay toftal li may bëgg a wax yëpp, dama koy kii ci nasaraan parce que dafa am samay naataango yu ko yittewoo. Donc à travers ce verset 70 de la sourate 17 du Coran, Al-Isra, nous avons honoré les fils d'Adam, nous les avons transportés sur la terre et sur la mer, leur avons attribué de bonnes choses et nous les avons nettement préférés à plusieurs de nos créations. C'est par ces mots que le Coran définit avec précision la position qu'occupe l'homme et le rang qui lui est attribué parmi les autres créatures. Ci nasaraan lii laa gis niñ ko tekkee, maanaam ci baat yu daw yaram yi, mooy verset 70 bi lañu Alxuraan digtale ci lu leer fi doomu aadama toll ci Yàlla subhanahu wa taala ak nim ko tegee ci kanamu yeneen mbindeef yi mu sàkk. Mu ne en méditant sur ce verset, nous nous apercevons de quatre donations divines attribuées aux enfants d'Adam. Mu ne ku teewlu aaya bi di nga seetlu ñeenti ngëneel yu mag te màgg, rëy lool. La première faveur concerne sa dignité, son statut. Nous avons honoré les fils d'Adam, loolu la wax. Maanaam ngëneel bi njëkk mi ngi aju ci dignitéem, place bi ko Yàlla jagleel. Nous avons honoré les fils d'Adam la wax. La deuxième donation à travers ce verset est en rapport avec sa liberté de mouvement, son espace de vie. Nous les avons transportés sur la terre et la mer. Maanaam ñaareelu ngëneel bi aju ci verset 70 bi mi ngi aju ci sañ-sañu doomu aadama ci dem ak dikk ci àdduna bi yépp. Lii waxuma sax waxu visa ak waxu sunu doom yi dee ci géej gi pour dem ci beneen dëkk, ci dem ci wër àdduna bi. Loolu sax mën nañ ne dëkk yee seeni dëkk la ñoom ak ni mu demee, bala nga faa dugg nii ngay duggee, nii nga fay duggee. Waaye verset bi, sañ-sañ bi doomu aadama ci dem ak dikk, léegi nañ ko dëppalee rek ñun jamono bi liy coow te ñaaw, ñu naan ay constitution moo ñu ko may ak may nañ ko, da ngay demander autorisation, da ngay yëglu sunu réew pour rek dox jóge Sicap dem ba université, wala jóge Diamaguène dem ba Sicap Mbao, wala jóge fii dem ba fii sunu biir réew. Ñuy wax constitution bee laak moo ñu ko jagleel ak ñeneen ñ yaa ngi jéggal leen yenn naafeq yi naan préfet autorisé wu ko, dañ ko war a dégloo. Borom bi subhaanahu wa taala réglal nañu ko bu yàgg, mu leer nañ. Ani boroom xam-xam yi, dox duñ si wax? Donc la deuxième dévotion divine par rapport à ce verset est en rapport avec sa liberté de mouvement. Subhanallah, nous les avons transportés sur la terre et la mer. Maanaam ñaareelu njëriñ bi mi ngi aju ci sañ-sañ ci dem ak dikk ci àdduna bi. Waxuma la sax ci réew bi nga bokk, bi nga dëkk, waaye ci àdduna bi. La troisième est relative au pouvoir de détention, yor am-am. Mu ne nous leur avons attribué de bonnes choses. Ñetteelu ngëneel bi mi ngi aju donc ci xéewal yi ko borom bi jagleel te mu am sañ-sañu jëriñoo ko. Léegi xool leen coow léegi, coow lu ñu am ak kii ñu jiite, am ñu koy jàppale ci dëkk bi, ay boroom ndoom bi tànk ak ay boroomu daraja ak ay boroom ay kilifa ñu ne coow li ndaw ñu yeewu jóg ne sunu alal, waxuma sa alalu Afrique, waaye sunu alal Sénégal Li ñu Yàlla jagleel, Sénégalais yi ñoo si war a njëkk a jëriñoo, keneen waru koo jëriñoo lu dul keneen. Am na benn femme bu sant Dia, macha Allah, bu def ñu ma ko yónnee sànq benn témoignage bu day waar si Kédougou ak rapport boo xam ne Suisse lañ jógee, si lañ ko la gën a leere, muy dëkk digtal. Fexe leen ko gis si Facebook. Dia la sant, Orey Dia foog naa, mais sa yaram day daw boo fon da ngay jooy, ndax liy génn si alal, waxuma Sénégal, Kédougou lu fay génn si alal, si or, ak doomu Kédougou nu ñu nekk si dénuement, ngeen jéggal ma, si toroxtaange, si metit, si coono, sa yaram day daw. Loolu képp sunu li ñu Yàlla jagleel, ñun ñoo ko war a jëriñoo. Loolu képp, amul ay code minier, ay droit de l'homme ak leneen leen. À travers surat bi, borom bi reglal nañ ko tamit ngëneel boo xam ne mi ngi aju ci xéewal yiñ ko yi ñu jagel doomu aadama, leer nañ ñi. Enfin, la quatrième donation divine à travers cette sourate 17 et dans son verset 70, cette quatrième dévotion fait référence à la suprématie de l'homme et sa sacralité qui le place au-dessus de toute autre créature. Mu ne nous les avons nettement préférés à plusieurs de nos créations. Ngëneel bi ak rëy, xoolal li xew tey suñu jamono ji, su en fait période bi may wax nii, le 18, le 16 bi, ak coowu François Mancabou bi, coowu Pape Mamadou Seck bi, ak ñi ñi boom fan yi, ñi ñi tëj si, ñi ñi jàpp, jàppati, ñi jàpp bu ñàkk fayda te xamuñu fan la ñuy mujjee ak ñoom. Donc ngëneel bi mi ngi aju donc si lu doomu aadama féete kaw yeneen mbindeef yi ak sellaayam. Damay fàttali ndeysaan sama am naa sama ñooñ, sama xaritu médecin yi, ñoom docteur Sa ak ñoom seen, xam naa nañ ma reetaan, dañ ko daan café ñoom instant bi ñuy def ndeysaan médecine, ñun ñuy def leneen. Dañu amoon ñoom benn ndeysaan, c'est un grand professeur de biologie, ñi doon ñi def jaar université biologie ak pharmacie ak médecine yëpp xam nañ ko. Ñun comme que ñoom dañ doon ànd ak gars yi, ñun aussi dafa nekkoon comme héros su ñun, te sax mosuñu jàngal biologie la doon jàngale, muy ndem si Yàlla docteur José Marie Afoutou. Ndeysaan dafa am émission bu daan def rajo RTS xaw ma lan si en fait mbiru biologie, kéemaanu borom beeg yooyu. Des am na benn message boo xam ne benn lu mu daan wax, expression boo xam ne man ba léegi nii dafa marqué. Daan wax, bu ma juumul si nu mu ko daan waxee, da daan wax: "L'homme est au-dessus de la pyramide des espèces. Non, l'homme est au sommet de la pyramide des espèces." Alxuraan la, macha Allah. Léegi nañ ko dëppaleeg ñun jamono bi ñu nekk di dund ni Sénégal, li ñu Macky Sall di teg nii ak ñi muy àndal ak ay kilifa sax si réew mi, nañ dëppaleeg lool lii boroom lii nekk si suura 70 bi ak lii professeur bi doon wax: "L'homme est au sommet de la pyramide des espèces." Xoolal nag ñun l'homme sénégalais sis bi tey ñun fan la ñu Macky Sall yóbbu ak fu mu ñu nar a jëmale. Donc waa ji, donc pour ma jeexal si, donc mu ne: telle est la place de l'homme bien avant que des voix ne s'élèvent pour défendre la liberté, la dignité, le droit de l'homme et la sacralité de l'être humain. Le Coran, par la voix de son Seigneur et la démonstration du messager, avait illustré ce que doit être le combat des hommes pour les hommes. Sunu kàllaama mu ne lii mooy place doomu aadama avant même ñu naan droit, ay droit de l'homme ak ay dignité yi ñu tubaab yi bëgg a naxas na naxe, wala sax ñu koy xeebe ne dañu koy dëgtal, dañu koy jàngal ay droit de l'homme ak macha Allah, alxuraan ak sunna ak sunu maam yu baax yi ñi tax ñuy wax, xamal nañ ñu sunu bopp, Xamal nañu suñu bopp avant même ñu ñuy sàkk. Borom bi subhaanahu wa taala xamal nañu suñu bopp ak fu ñu teg ak daraja bi ñu jox. Jàngal nañu li war a nekk xeexu nit ngir moroomu nitam. Léegi man li may laajte Sénégal nii, man comme li ma doon waxoon rek, Macky Sall ak xam nga ñi muy àndal ak ñi mbon, waxutuma seeni wax. Man waxuma seen, mën nañ wax ne comme ni koy waa ji di waxee, doo danga leen doon doo leen nawloo sax ba nga xam ne pour wax si ñoom sax day jafe. Man ñi ma yaakaar ne am nañ, walla am nañ ba léegi tuuti leer, xam nga, tuuti mbaaxu borom bi, tuuti ulul albaab yi Sénégal, ñi nga xam ne peut-être ràññew ñu baax, mais mbaaxan si ñoom. Man fi mu nekk ak suñu yenn kilifa yi, jamono biñ toll nii ak li mujjee ew nii, te du fi yem, du fi yem. Wax nañ leen ko, scénario la ba pare, dugg na si guuta gu guuta ba pare ak baatin ku nar a torox, ku nar a daanu, góor guy jeex rek. Dugg na si benn guuta boo xam ne nuñ koy waxati, c'est une porte de comme porte aller sans retour. Dugg na si ba pare dynamique bi, dynamique noot bi, dynamique boom bi. Seytaane mooy demee noonu, mbiru seytaane te si la bokk. Dugg na si ba pare, du mënu du dellu ginnaaw, même bu ko bëggoon. Fi mu ne dugg na si ba pare. Waxoon naa ko, ñu ñoo war a jël suñuy matuwaay. Lan moo waral ñu mën a nangu mbindeef bu doyodee nii comme Macky Sall bëgg ñoo soppi cokkeer? Parce que fi mu nekk li xew nii moom, cokkeer sax a ñëw gën demin fi mu nekk nii, parce que cokkeer, ni ko Yàlla bindee, ni ko Yàlla jagleel, ni ko Yàlla bindee, rëbbkat moo ko war a topp. Noonu la ko Yàlla bindee, mooy ne simple. Mais ñun, ni ñu Yàlla bindee, wax ko mu leer, ku doyadi comme Macky Sall wax ñi muy àndal bëgg a soppi jagleel bi ñu Yàlla jagleel, héritage bi ñu Yàlla defal, mu bëgg ko soppi, bëgg ñu def cokkeer. Waaye borom bi sax xam naa dina ne waa man ñii ñan lañ, ñii ban xeet lañ, li ma leen jagleel, Yàlla joxuñu légitimité. Waxuma sax borom bi, waxuma sax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy gis fii ay marche, gis nañ fii ñu dal si yeneen doomu aadama, si yeneen i jullit, ndax dañoo rek niñ ko jàppe, dañoo manqué wo orma ay kilifa wala leneen. Ça veut dire bu ñu seet manqué worma nit, mooy nit ki dafa nangulul dara kim ko war a nangul. Loolu mooy ñàkk worma bu tax ñuy dal si ay yeneen doomu aadama. Am na si dëkk bi su Sénégal. Léegi waxatuma la sax Rasulullah, dañ ko fi attaqué, tout ça, tuuti ñoo si kii. Waaye subhanahu wa taala jagleel ñu liim ñu jagleel, defal ñu légitimité, ne ko ne ñu man nii laa leen mooñi, fii laa leen teg. Ku doyodi, ñu doyodi ñii ñëw nañu déedéet, fi mu leen teg nii, fi leen borom bi teg nii, man fu gën a suufe laa leen bëgg taj. Waaye borom bi wàcc noog ñun. Borom bi borom fulla ak fayda la. Man de ku ma sama doom bu ma defee si moom benn yar, def si moom fit ak fulla ak fayda, am ku ko bëgg a néewal doole si dul yoon si mbedd mi, bu dawee ñëw si man mbaa ma xool paa yi sax, noonu lañ daan def. Buñ daan xool ngay sàggan sa moroom di bëgg la néewal doole wala leneen te fay woo, dañ la si ba ma xaat, dañ la si ba ma xaat, wala def la lu la waaj, xam nga, ne la demal def ko ni nga ko war a def. Xam nga wax même buy punkal, man fàttaliku naa dafa am ay paa yu daan def noonu. Booy xaw a xof, xaw a ragal sa moroom wala même ko la mag, dañ lay bëmax ne la bu fi dellu si te defoo ko nangam. Mais fi mu ne loolu la, fi mu ne ñun foofu lañ tolloog Macky Sall ak ñi muy àndal. Borom bi jagleel ñu li ñu jagleel, mu leer nañ, du samay wax, mi ngi nii, dafa leer nañ. Te boo liiree suurat bi, macha Allah, da nga ne waa mais toujours day actuel, macha Allah. Alxuraan li muy wax ni si suurat bi yëpp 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 yëpp, lan la siy wax? Honoré, honor, daf ñu honoré, maanaam dignité. Dignité lañu wax, daf ñu jox dignité.
Daf ñu yëkkati, yombalal ñu suñu nekkin si dem ak dikk, jagleel ñu, yombalal ñu ay xéewal yu dul jeex, gënal ñu, ñun ñu gënal ko si mbindeefam yëpp. Mais lii borom bi dafa mel ne bërki démb la nekk di wax ak ñun. Dignité la ñu defal. Xoolal ñun dignité Sénégal fu ko waa ji wàccee. Leneen lan mu ne ñu liberté la ñu defal, liberté dem ak dikk yomb. Waxuma sax génn réew mi nu mu ñu jafee, waaye suñu biir réew ban xoolal liberté biñ fa am, xéewal yi ne xéewal yi ñun la ko jagleel. Waay waay waay, wàccoo na ak ñun. Xoolal xéewal yi ñuy wax si àddu si dëkk bi, xoolal ndóor geeg métit geeg coono yi fa am, borom bi wàccoog nag ñun. Léegi ñuy seetaan nag ba ku doye di ñu doye ji yu mel nii, di ñu ne borom bi fu ñu teg ñoom dañuy wàcce fu gën a suuf a suuf. Man fi mu ne loolu man loolu mooy sama laaj, man loolu mooy sama problème. Te amul kenn boobu ba léegi ñu def ñu comme cokkeer. D'accord, Macky Sall ñi muy àndal, ñi ko dégge jege ñëpp, def na leen ay mbotti pom, mbotti pom. Ñi xamul mbotti pom, ku dëkk Gueule Tapée wala Tëngéej di nga xam mbotti pom. Pom, voilà, pont kondiir ku voilà, man mi dëkk Tëngéej, man kondiir, ay mbotti kondiir def na leen mbotti, ñi àndal ñëpp def na leen ndeysaan mbotti kondiir ñoom ñëpp. Xoolal ki si mujj nii rek démb, bërki démb, ne mooy procureur de la République, ndeysaan ñëpp def na leen ñi ñuy wooye transhumant. Waayu nu mu tudd Médina bi, ndeysaan da nga leen yërëm sax. Waa ji da leen noot, def leen ay mbotti pom, kondiir li ñuy wax caniveau. Borom bi fu mu ñu teg moom mu ne déedéet, waa ji du jullit afutu lu mu daan wax ndeysaan, di dëkkal ak di dëggal alxuraan bi. L'homme est au sommet de la pyramide des espèces. Des espèces la wax, muy mala, muy gàncax, muy lu dul loolu. L'homme est au sommet de la pyramide des espèces. Waa ji li mu nekk ak ñun ni ndeysaan, ñun dañoo waroon xeex sax ngir ñi muy àndal ni mu leen defee mbotti pom. Caniveau, xam nga caniveau, kondiir mooy saa su ne rek muy suñu dëkk yu bon yi, muy dëkku nasaraan yu liggéey seen dëkk, macha Allah. Kondiir moom égout la, mooy égout fi si suufa suuf fi askan wi di dund. Kondiir, égout si suufa suuf, si suuf la rek la, suuf la. Bu nekkee dëkku nasaraan yi xareñ doo ko gis, waaye suñu dëkk yu bon yee da ngay day kàmb la si suuf ngay gis, di ko xeeñtu, di ko gis. Kondiir. Macky Sall nag ñi muy àndal ñëpp jël na leen plongé leen si kondiir, ndax li ñuy woowee transhumance, lim leen di waxloo ay kilifa ñu jàppoon ne ay kilifa la. Ki si mujj mooy procureur bi. Xoolal waxu wax yu doyode yi ndeysaan. Yàlla nañ Yàlla defal mujj gu rafet, parce que mujj gu rafet nekk rek si wàllu koom-koom ak étage ak oto. Lii yàlla nañ si Yàlla musal, yàlla nañ si Yàlla musal. Li leen dal ñi nee ne ay kilifa lañ. Ku si wax rek gars yi booy ne neen jëfaru national, ku si ibbu sa géeñ mi rek ndeysaan. Yàlla nañ Yàlla musal si, yàlla nañ Yàlla musal si gàcce àdduna ak àllaaxira. Lii weesu na gàccu. Man dama leen yërëm, yërëm seeni njaboot. Sant Yàlla ñeel na ndeysaan doomu aadama sénégalais bu mën a ndamoo ay waajuram yoo xam ne, ay waajur yoo xam ne dinañ mën a tax ñu siggi, wax lu ñu bëgg a wax, def lu ñu bëgg a def, bañ a wax li ñu bëggul wax, bañ a def li ñu bëggul wax. Ku si am waajur bu ne boo mën a xoole noonu mbaa bu la bàyyi loolu, sant Yàlla du la doy wallahi. Mais da leen soppi ay mbotti pom la leen soppi. Ku si nara kii sax, ku si kii mu ne la plongel nuurul, ñoom ñëpp si caniveau bi. Loolu sax ñun dañ ko waroon xeex, ndax ñi ngi doyadal yeneen doomu aadama yoo xam ne borom bi moo leen yëkkati ndeysaan en soi. Léegi nag soppi na ñi muy àndal, ñi ko jege ñëpp ndeysaan. Waaye li góor gi wax rek, ku yoroon ngor moom kenn mënul jaay, doo mënul ku ko ngor ku ko amoon doo ko jaay. Waaye ba tey rek léegi nag soppi na ñi ay ñoñam ñi muy àndal ndeysaan, soppi na leen ay mbotti pom, ñoom ñëpp ne leen leen plongé leen ñuy pàcc pàcc ci biir kondiir bi ndeysaan.
Waaye ñun ñi nga xam ne nag tolloo tolluñu ak foofu, ànduñu ak moom, waaye mi ngi lu ñuy mën a nangoo nag mu ñuy soppi cokkeer nag. Ku mu mënul soppi mbotti pom, nga nuuru si kondir bi comme ñi mi àndal, ñi ànd ak moom ba jamono yi, dalay jéem a soppi cokkeer. Cokkeer mooy lii: wekkoo sa fusil à plomb rek, dugg si kii àll bi, bu ne fërë fërë rek nga dóor ñu daanu, nga jël kuttu kii, ñëpp taxaw, ñëpp di seetaan ne dañuy xaar lan? Parce que au Sénégal daal, l'enfer c'est les autres, l'enfer c'est les autres. Si ñëpp lay tàkk fi mu ne, ñëpp ay potentiel cokkeer lañ, ñëpp ay François Mancabou la ñoog ay Pape Mamadou Seck ak ay Madame Dia bii ñu jàpp démb la. Kenn du si coow, kenn dinañ si coow, si dañ si coow nii, dañuy wax, dégg naa pour ku nekk si coow, mais affaire bi dafa grave grave ba nga xam ne peut-être moom aussi, voilà, soppi nañu leneen ba nga xam ne léegi yoon la, yoon la. Nangu nañ ne si suñu biir kii yang, nangu nañ ne ay cokkeer lañ, ay cokkeer lañ. Voilà, bu jëlee bii kuttu teg, xam nga, yàlla na Yàlla, yàlla na Yàlla, yàlla na Yàlla taxaw, waaye Yàlla bay sa tool. Voilà, ki dama man da ngay yéemu, da ngay yéemu. Ñi ngi xeex, waaye dañoo sori, dañoo sori, dañoo sori fi ñu waroon toll. Te lii yëpp ay actes yu muy posé la, di ne voilà, ñi muy àndal ñu bon yi naan ko: "Ah, waxoon nañ la, waxoon nañ la ko." Xam nga, peuple ñii noonu la, dañuy coow nii rek ay wax, xam nga, kilifa ak yëpp, xam nga, da ngay kuttu di kii, waaye yow cokkee rek, xam nga, phacochère, xam nga, du mujj fenn, dañuy coow rek. Ñi ngi mel ne nga dugg si àll, sa oto ne bip. Man mi dund Casamance, da ngay dugg si àll guddi wala leneen, phacochère romb, nga ne ko bum, mu daanu. Sa oto boo xawee ki nga jël këpp dugg si biir oto bi yóbbu, bu fajaree nga teg si taal bi lakk saaf. Comme cokkeer, comme phacochère, ñëpp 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 fi mu nekk ni ay potentiel cokkeer lañu ak ay phacochère. Man maa leen wax lii. Ay assassinat d'état yoo xam ne waxuma sax réewu Afrique yi sax duñ ko kii, réewu nasaraan yi moom waxuma la, parce que voilà, xam nga, waaw, lii moom waaye wax lii waxuma sax wii moom bokkuma leen sax, parce que bokkuñu ay assassinat d'état, l'impunité contre amul. C'est non, waxuma sax ay droit constitutionnel, xam nga, verset ak borom bi rek leeral na ko, mais c'est des droits divins. Borom bi desaluñu dara. Man damay ñaan borom bi sax mu bañ ñoo jéppi, mu bañ ñoo jéppi, teg ñu fi mu ñu teg. Ah, li muy wax nii yëpp, am ku doye di ànd ak ñi muy àndal, def ñu ay cokkeer, def ñu ay cokkeer. Ma ne ko def ñu ay cokkeer ak yi phacochère. Ñëpp ne tekk, ñi war a buñ newul tekk tam dañ koy wax, dañuy wax nii rek, waaw waaw, lii mu dégg du yoon. Waa ji il est dans une dynamique boo xam ne il n'a plus le choix, même mënatul dellu. Mbiru seytaane la dugg, li muy dugg commencé ni le palais bu lawulee du dellu ginnaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.